Di fo di ree.
Léegi ban ndox moo am ci loolu?
Ñaanuma Yàlla xiif am fa, ñaanuma Yàlla, waaye nag di lonkonte ci ay tamit.
Waaw.
Yow da ngaa bëgg nu jiiñ mag ndof wala may génn di dem ni nuy ubbi ay bunt di ma seetaan.
Ndox lan moo ban ndox la moo ci am ci ndox? Pour lan?
Mais soo bëggee da ngay dof sax, da ngay def ay yoo xam ne mooy noonu.
Ba déedéet, yooyu day wax dëgg Yàlla weesu naa ko.
Dinaa la jox sa kanamee, dinaa la jox benn anecdote.
D'accord, waaw, d'accord,
Danaa la jox benn anecdote.
Dox ko léegi.
waaw, d'accord, waaw.
Dama toog ak sama waa kër.
Waaw, waaw,
Écoute-moi bien. Ñu ne dañu bëgg effectivement barbecue.
waaw, barbecue ci kër gi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, waaw, waaw,
La veille lañ ko décidé. Sama waa kër ak may seetaan. Mais surprise bi ma doon defal pour casser la routine moo di man bi may liggéey si, dama jënd tablier.
waaw, waaw,
Tablier yi ak mbaxane cuisinière yooyu,
Aha.
waaw, waaw, waaw,
nëbb ko sama oto. Ñu xëy la lendemain effectivement soxna bi defar kii nii mariné def nangam, jékki-jékki rek ma génn ak sama tablier
waaw,
Ñu toj.
rek foofu toj.
Waaw.
waaw, d'accord, waaw,
Mais jour boobu ambiance bi ma dund ak samay doom ak samay soxna
Nga lakk yàpp yi fuñ toj.
waaw,
Da lay marqué.
musuma ko dund ci ba ma juddoo ak léegi.
waaw, waaw, d'accord,
C'est ça.
Tu comprends? Parce que c'était la première fois ñu gis ma tablier wu, ñu xam ne lii paa bi def daf ko préparé
Ñu gis loolu.
waaw,
Aha.
ak mbaxane cuisinier yu nganda yooyu noonu.
Yu gudd yi.
Mais jour boobu dañuy lekk, dañuy naan, dañuy fo, mais
Chef cuisinier lay am foofu.
waaw.
vraiment mu nekk benn ambiance boo xam ne damay wax ne dépassé naa di wax ne mais exactement foofu laay waxee
Mais loolu, c'est bon pour la santé mentale. Psychologiquement, ça
Man mi noonu laa dëkkee sama
man.
fait du bien.
kër, damay lekk ba suur, damay naan.
Kan? Waaw.
Mais toggoo ko.
Non, waxuma waxi lekk ak naan. Je ne parle pas de lekk ak naan.
Ah, lan loo
Ñëppay lekk.
Non, xanaa déggoo ma. Je ne parle, ñëppay lekk, ñëppay naan.
Allahu akbar.
Donte sax da nga, parce que li nga xamul mbay mooy.
sama kër de xiif am.
Li nga xamul mooy kii jeexal kilo yàpp
Danga ko bëgg.
Waaw,
ak ki jeexal boolu sombi ñoo bokk suur.
Waaw. Maa la ko wax.
Donc débat bi man je ne parle pas de lekk ak naan. Mais que le fait que sama waa kër man gis ma tey jii paa bi moo togg, tey jii paa bi moo lakk, tey bi paa bi moo nangam, ma gis mu def ci ñoom benn genre ambiance boo xam ne.
Casser la routine. Paa bi dañ ko doon taajal chaque jour. Tey moo taaj.
waaw.
Et puis xam nga ban complicité la indi? Day indi une certaine complicité avec ta famille, avec tes enfants, avec ta femme.
Ah oui.
Yaa ngi dégg?
C'est une santé mentale.
Parce que exactement, parce que diis gi ñu foogoon ci yow, compliqué bi ñu foogoon ci yow ak métti bi ñu métti yoon ci yow, loolu da koy rabaisser.
Dañ xam ne am nga beneen facette.
Ah déet, mais nag Prosper, par
Oui.
Attends,
rapport ak li nga wax nii.
Waaw.
Cheikh Ahmed Cissé ñu ngi koy ñu ngi tam ñu ngi naan la femme a besoin de se sentir aimée et d'être en sécurité à côté de son mari.
Mais absolument.
Donc yenn actes yi da ciy
Cheikh
Mais
am solo.
kan mooy
absolument.
Mais loolu du d'accord,
Ahmed Cissé?
Cheikh Ahmed Cissé la tudd.
may ma tuuti ma ñëw.
Ban bi daan toog fii?
Xam nga kii,
Non, du moom.
Ah, su doon bi daan toog fii ma tontu ko.
xam nga pros da di léeg-léegi
Moom la dala koy nëbb, moom la.
Non, du moom.
Su doon Ahmed Cissé bi doon toog fii ma tontu ko.
man ñëw ma la suukar waaye damaa saf lem man sama kër man. Man am na noonu bu ma ko defee rek kër gi jaxasoo. Parce que loolu dama ko bëgg njëkkee sama biir ba pare. Muy intimité boobu. Jàmm ji kaf geek rek bu dëgg jotee ku nekk dellu ci affaire am.
Waaw, waaw, dama koy def, damay ree, damay kaf.
Borom kër am na loo xam si bu ca tolloo dina kaf dina rey. Mais nag am na foo xam bu fa tolloo day jëlaat li mu moom.
Waaw, damay kaf. Waaw, damay kaf, damay ree.
Effectivement.
Mais loolu fekk kenn werante ko.
Nee góor ma la wax, dama ne la ginaar ñi ngi may déglu.
Waaw.
Dama ko lijjanti ci même pas une heure de temps. Ndawal mën naa ko xëlu moins de une heure de temps.
Xelwa.
Barke yonent bi.
Mais une heure de temps du ci ñor, xelwa nga wax.
Neel loolu nga xam.
Du ci ñor.
Neel sa xam-xam.
Du ci ñor.
Say feem la mata bàyyi ko feemam ay chef cuisinier
Moins d'une heure de temps xelwa la wax de.
Yow
Waxul
laay tegal de.
dama ne boo
muusal de, xelwa.
Bàyyi jàmbur.
rëkkanteeg man xëlwa laa la wax. Xëlwa magi muusal la mbaarakam rek benn style ba la. Ndox lu góor ci dóor ba ko mu muus mu ñor boppam ci biir boo tegee loolu laa mu topp la.
Xelwa du am ndox.
Waaw d'accord, yow saw xëlwa. Ndax yow gëj ngaa xëlwa.
Li ngay xel waa.
Non, dafa gëj a xëlwa sax.
Moom dañ koy may yàpp.
Xam nga xëlwa ku wéet bokkul ak xëlwa ku wéet li ko.
Dañ koy may yàpp.
Yow day jënd xar mu mag.
Non mais débat bi sax du ñor bi, débat bi mooy def bi.
Wallaay.
Waaw, jëf ja geste.
Pour casser effectivement que toujours ku jigéen ko war a def.
Waaye ku say bañ baaxul xam nga loo togg mu ñor ba danga koo teg.
Mata dafa sonal Seck.
Uma problème boobu. Uma ko samay rek, uma ko sama jabar, uma ko sama yaay.
Mais Seck fi débat bi nekk mooy il faut que aussi les hommes apprennent à casser li nga xam ne mooy routine bi am ci kër yi.
Waaye mooy neex rek mayee jàmm.
Parce que jigéen ñi non, parce que jigéen ñi ñi ngi def effort.
Loolu mooy dëgg tamit.
Def effort mënul weesu nga xëy di xalaat looy togg añ, looy togg reer, looy togg, looy defar ndékki. Tey lan ak lan ak lan laa mën a def pour sama doom yi nekk ci jàmm, parce que boo xasee ba am doom sax activité yi nga war a def dafa bëri. Yaa ngi xool nooy bëggalee say doom, nooy bëggalee sa borom kër.
Gis nga ba mburu manqué, ba mburu manqué, sama benn sœur dem togg laax ndax mburu manqué na.
Waaw,
Xam nga lu xale def? Non seulement amuñu habitude, dañoo woo xale yi ne kaay leen jël sarax. Sama yaay day sarax.
Waaw, loolu yëpp ca yar ba la rek.
Kon ndekki dafa am fu ñu ko dugal ak nu mu war a mel. Mën wuy ma mën ngaa indi tufe, mën ngaa
Loolu ca yar ba la rek.
Seck da ngay génn fii mu génn fële.
indi laax. Man ma yor bu musaana xëy laax bu ñu sotti diw ñor lay xëy ndekkee. Kooku faalewul Nescafé ndax yàgg na ca, yëg na ca boppam. Xale tey loo leen jox lu dul café ak meew, mën ngaa teg ca omelette ca wet ga, mën ngaa indi ginaar ca wet ga, waaye bu ca loolu bokkut lu tàng loolu nga indi kooku ndekkee guñu.
waaw, waaw,
Waaw, habitude la rek ku nekk.
Añe dafa am luñ ci tàmm. Xam nga man gis naa sax ñu añee cere.
Mais tey boo ko indi woon Ndakaaru jaaxal leen.
Man de dama koy añee. Barke borom Tuubaa dama koy añee.
Dañ koy togg fi Dakar gi Wakaam.
Non, déggoo.
Damay añee cere, damay añee dëxin.
Yaa ngi may dégg? Ah, yow kat bañoo li nga bañ kenn bañ.
Ak mbaxalu Saalum.
Añee lu neex. Yaa ngi añee lu neex, dëxin.
Yaa ngi may dégg? Waaye dafa fekk ni
Waaw, waaw, gu am ay
Dëxin dafa neex.
Dafa fekk ni togg
Suba sax ñu xool ko toggee lekk.
Waaw.
Mën ngaa jënd xar complet jox ko nit mu yàq ndax mënu
Bu ko def nag gerte tiga dege daf lay jàpp ba ngoon. Def ko gerte ak noflaay.
Waaw, foofoo baax.
Waaw, am keccax, am ay laxas.
Non, C'est que li ngay wax comprendre nañ ko, ah, et d'accord nañ ci, mais quand on parle de casser les vieilles habitudes, encore une fois dafay nekk loo xam ne dafay korom xorom couple. Et pour te donner un exemple, man par exemple, il peut m'arriver tëdd toog lekk lekk naan def lépp, jékki-jékki ne soxna si mu ne ko préparer ma barada kaas yi, tey maay ataaya. Mais c'est ça, loolu mooy fin bi laa lay wax.
Loolu man maa Bu dee fekk ngeen jàngal ma ko waaye man Bañu maa bañu maa bañu maa togg lekk, bañu maa rafet naan
C'est ça que je veux dire. Voilà, très bien. Parce que toujours moo lay ataayaal. Toujours moo lay ataayaal. Ma jàpp ne loo kaw kawe kaw kawe. Loo yàgg yàgg yàgg. Loo ancienneté.
Mën ngaa Mën ngaa
War nga ko mën a wax ne ko non. Préparé ma tey moom may ataaya.
Waaw, mën ngaa ataaya, waaw.
Mais yow mën nga yow sa loxo safee na nii. Man il m'arrive su ma ko defee ñu ne man leen man juddoo Tëngéej, màggee Tëngéej, ñu xëy suba di ataaya ba ngoon jot bi ta jamono bi ñuy chômer. Xanaa kay dama dem ba jabar di ma ko defal wala doom di ma ko defal, mais mën naa ko defal sama bopp. Mais par le simple fait nga commandé lépp mu wër la, yow nga di ko def, encore une fois dafa am des effets positifs yu muy dund ci couple, yu muy def ci kër. Waaye paa bi ataaya tey, waaye lii lawalu paa bi la wii li nangam façon boobu laay wax, et non toujours à chaque fois toog fu ñaaral. Lii bu ma ko defee dañ ma yeb, lii bu ma ko defee ñu ne ma da ngeen moderne, yéen da ngeen tubaabee. Mais non, qu'est-ce que ça veut dire tubaabee?
Dañ naan dof la.
Waaw, dof la. Qu'est-ce que ça veut dire ça? Il faut que les mentalités changent pour que ces couples-là soient sauvés.
Lekk bu neex. Ah, loolu nag.
Mais c'est ça que j'ai dit. Donc façon boobu laa lay wax.
Waaw, lekk bu neex.
Façon Façon rupture boobu laa lay wax.
Moom ci la. Lekk lu baax.
Mag daal liggéey wàcc dugg ci géttam ngeen génneel mam xar de papa la xew mu ne dara defar leen ko.
Waaw.
Man dama daan fàttu ko sam papa ba mbaaw la forêt bi ne woon.
Waaw.
Mu taal deux cheveux ñun ñëpp ñu yenn ci dem dimanche.
Ba léegi fa la nekk sax.
Mais da ngay dem ba njaboot. Dootoo man lu bari. Ndax boo amee njabootu ñeenti nit dem ba mu ci Yàlla dogal mu yokk. Am na yoo doon mën fàttali ko ba rek moo fay des. Ndax teg nga xale yi ci yoon yi mënu toog ñoom dinañ ko def. Man bi may liggéey ci boîte de nuit mu wóor man heure bu ma wàccee samedi.
Ma ni
Bu may liggéey ci boîte de nuit laa wax, bien entendu du lu ñu nëbb. Soo mosaan wàcc samedi jaar seeraas. Bëri 25 000, 30 000 nga am ko, dama daan indi ba ci biir kër gi bu ma dikkee rey.
Bëy ak a neex.
Lakk ci ñoom dañuy xëy man tëdd naa ñu nekk.
Moo gën a saf
Ndax mag ñi noonu lañ daan ñu defal.
Béy moo gën a saf.
Yor ay ginaar nga jékki-jékki dimanche bi ñëpp yëndandoo nga invité say xarit ñëpp, loolu am na ci sëy. Mais fa ngeen ko bëgg a yóbbu nag déclassé match bi carrément.
Mooy fan?
Loolu man taluma loolu.
Mooy fan?
Déclassé mooy la.
Mani.
Waaw.
Mën na maa indi.
Waaw.
Yor dem dikk ñëw indaale sama mbuus dolli.
Waaw.
Mën nañoo nekk ba añ ba pare ma laaj baraadaa kaas bi teg.
Waaw.
Mën nañoo toog xale yëpp ci néeg bi seetaan télé ma toj néeg bi.
Waaw.
Te réew génnuma kër.
Waaw.
Mën nga lépp.
Waaye man dama mën kan.
Waaw.
Mën nga lépp.
Non, bàyyi Bàyyi ma continuer.
Maa dàq lépp man. Man bu ma la rombee rek nga daanu.
Mais c'est que li ngay wax nii, ñun loolu la ñuy wax, ñun waxuñu ne.
On dit la même chose.
Mooy kase routine bi rek.
Mais quand taa doxantu jël ñëpp. Man rus naa man.
Waaw.
Tey jii. Ma jël suma waa kër yëpp.
Waaw.
Ànd ak ñoom ci dibiteur ñu bokk toog. Je préfère jënd mbuus mi indi teg.
Waaw, loo ci rus? Waaw, gàcce bi foofu fu mu nekk?
Lan nga ci rus loolu?
Déedéet, dafa am ñoo xam ne mën nañ koo bañ a gisee la même chose.
Waaw, rus naa ko
Ça lan moo ci ruslu laa bëgg xam.
Mais lu sa yoon si ñoom ñu ko.
Lan moo ci ruslu?
Lu sa yoon.
Man ci kër famille laa dëkk.
Waaw.
Waaw, faire plaisir à ta famille.
Man sama bopp laa xam ba léegi ci kër famille laa dëkk.
Dama ko.
Waaw, mais lan moo ci ruslu laa wax.
Am na lool bu ma ko nammee dëgg. Su ma nammee ginaar du ma jënd benn, du ma jënd ñaar, ab suq laay jënd noonu la ma ginaar.
Waaw, non, là ça on dit pas le contraire.
Mais waxuma la nga tànn sa Ànd ak ñoom Sénégal gàddu la.
Dama ne lan moo ci ruslu laa wax. Lan moo ci ruslu laa wax.
Ah, mbay ñeme nga lool.
Non, waxuma mbay.
Ah, man de ñemewu maa dem lekkaat.
Gàddu sa njaboot dem ci dibiteri Nit ñi laa di
Ah, nee na moom kër gu mag la nekk, mënul gàddu.
Am na ay jamono de ñeme naa lekk ci passion. Waaye fii nu tollu tembe.
Sañoo ko.
Lan moo ci ruslu laa wax.
Ñemewu ma ko de.
Man de gàcce gi laa xamul fu mu ne.
Dafa.
Sañu ma ko man.
Non, li ci ruslu laa wax.
Non, parce que nee na ci këru famille la nekk.
Man même man sans sama jabar ma génn nii.
Waaw.
Bu lekk jotee je préfère jënd emporter ko indi lekk ci kër gi.
Ndeysaan, c'est ça l'amour.
Waaw, ba tey.
Man sama lekk yëpp ma wax la ko tey, man deux repas la am par jour. Bu ma yeewoo day teg ndekki ma ne ko café noir sec. 21 heures 22 heures laay tàmbalee lekk jëmale bët set, xanaa booboo dàq.
Baaxul.
Ci yow
Yaa ngi def lu lay rey.
Loolu baaxul.
Baaxul.
xanaa yow
Ah, wuyul sa papa ngi ni baaxul.
21 heures, 22 heures nga lekk, doo délacé wu, doo def ay 100 pas, doo
Ok.
Ah
digérer.
C'est une mauvaise
Yaa ngi xaru.
Nañ ko déglu,
routine.
Waaw,
dama ne
nañ ko déglu, nañ ko déglu.
loolu baaxul de.
ñaar dinaa la ko wax kama ca yaroon
Mi ngi xaru.
Lo déedéet, loolu baaxul.
amoon na 100 at yu teg. Lekk gu bari taxut a gudd fan.
Waaw, mais ak ay heure
Mais ak i waxtoom, ak i waxtoom.
Waaw, mais on écoute, on l'écoute, ñu xool fu mu jëm.
Luy heure
lekk ba pare tëdd.
Li ngay
Waaw, nañ ko déglu, xool fu mu
déet
lekk noonu guddi
jëm.
déet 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 déet,
doo tëdd.
Ba tey waxul day tëdd.
Déet, yaa ko wax de, yaa
waxuma lekk tëdd de.
Ba tey waxul day tëdd.
ko wax.
Mais heure bi
Déedéet,
Waaye xam nga ne kii du
Waaw, mais nañ ko déglu.
man xoolal
sport, du footing, doo def corde, doo entraîner.
On écoute.
Yow benn def la.
man damaa yori mbër ba ñu génn dooli champion, man soxlaatuma.
Yow laa ne doo entraîner.
Man sama wér-gu-yaram bopp ba may dem màkk sax waaju ma ko ndax leneen. Gis nga nit ki non may ma rek ma ñëw.
Dama ne doo entraîner.
Xam nga lu tax ma wax la loolu?
Papa da lay dosé waale màq gi de.
Man lu may entraîné amu fi.
Ah, Maka Bougane de digoon na ma ko ren, maa waroon dem de.
Waaw, da koy dosé waale.
Waa mais Yàlla dogal mbay mii dem, boo ëllëgee mbay mee dem baa ñu ànd dem.
Waaw, Bougane de digoon na ma ko.
Tey ñaanal leen fa tey nee naa la am na ko tudd Abdallah, étudiant la ba def fa master am, wala génn jàngi en Europe.
Waaw. Waaw.
Billahi wallahi barke bi nee na ma mbay ngoone bu ma koy seetaan sama soxnaa tax man bu ma nekkee ci àll bi du ma seetaan.
Waaw, da maa bëgg. Ak maa bari ñu ma bëgg.
Mu ne moo tax ma xàmmee ko.
Wallahi bari ñu ma bëgg.
Dama ne la jigéen nekkul ci biir këram donc bu jógee ñëpp topp ko. Dama la jox benn exemple. Ñun bi ñu nekkee Màkka dañ doon bëgg lekku sénégalais. Am na soxna ci ñor Umu Kalsum nga xam ne sëy na Màkka 20 at du topp ak borom këram monsieur Aïdara. Mais gis nga bu añ jotee day commandé añu Sénégal bi fëgg bunt yi di ko ca deex ndax tàmm na ko. Gis nga boo tàmmee lu baax, même bu la sa jëkkër joxul dara, yow sa ndey booy takk takkal ndey ja.
Da ngay def de, maa la ko wax.
Gis nga boo tàmmee gis sa ndey am yërmande ciy gone, am yërmande ci lekk ju doy, wallahi loo am di ko ca dolli ndax ñëpp suur.
Dëgg la. Waaw.
Dégg nga sa ñun soxna Jaara Musaana ay ñëppay àndandoo jaxasoo ko dóor pooj.
Waaw.
Dinañu suur, danañu naan te danañ naan ci soow mi. Ñooñu xaaruñu woon ku leen jox dara. Gaal sax daanu ko jël am nu ma ko def def ko mu soow ndax xam na ne am borom kër bëgg na soow.
Déedéet.
Ndeysaan.
Gis nga fi ñu toll, jigéen ñi dañoo yàkkamti cër yi. Am na ñu ma ko waxoon. Xam nga lu tax? Jigéen daa war a am yërmande ci góor, du jigéen a koy wax. Soo duggee ci kaar bu jigéen duggee bu ëmbee nga seen góor jóg may ko mu toog.
du léegi de.
Non, waxal li nga xam.
Boo séenee dégg
Jigéen ju ëmb
Jigéen ju ëmb mu dugg ci kaar, wallaay boo ko xool yow mi góor di nga ne ko si sa kaay toog nii.
waaw. Waaw.
du léegi.
Si si.
Dañuy taxaw.
Am na ñu ko dul def. Am na
Am na ñu ko dul def.
Loolu mooy yoon.
ñu ko dul. Waaw, loolu mooy yoon.
Non, ñooñu taxuñu maa wax ndax xam nga lu tax?
Mooy yoon.
Jigéen sax bu la rombee ëmb xamoo kan la ëmb, ñaan Yàlla mu mucc. Ndax kooku mën naa dem ba ëllëg judd fekk la ci jamono dina teral te
Absolument.
Njëriñ la.
ñaan nga teewoon tax.
Waaw. Waaw, am na.
Nit nekk ci liggéeyam nga koy ñaanal Yàlla mu avancé ca ndax ëllëg mën naa dox ba teqaale la ba jariñ la.
Waaw, njëriñ la.
Waaye yow donc sëñ Mansour nee na baa doo la weesu lu ne teral nga ne maa ko yeeyoo. Yow kii jox ko dépasse moo la war, waaye moom it toppatoo laa la war. Waaye diw jërut lii jigéen du ko wax borom kër. Ak ki daan joxe ba mënatul di nga ko wan kat yi sa démb ak tey laa yemale. Encouragé ko moom it ni ñu lay encouragé boo toggee ñu ne neex na. Est-ce que xam nga man du ma maccaat,
Loolu waaye loolu amatul de.
man du ma maccaat. Xam nga nañ ma yare ceeb.
Dama ne loolu amatul. Daan la jox ba amatoo nu muñal la di ëlbatiku di la joxel.
Loolu laa wax ni loolu laa wax.
Dama la ne loolu tumuranke na.
Waaw, doo leen jàpp ci serveur yi. Gars yi nee na ñu ngi jéem a woote, mais ça passe pas.
Non, am na de. Am na, si si, am na, si si si.
Loolu am na. Jigéen ñaa ngi jóg fa jënd jàppale seen borom
Ah, mais tumuranke
Si si
kër.
na laa wax.
si si, am na de.
Am na, mais tumuranke na.
Non, ñooñu nga wax mbay ngoone sànq.
Si si si.
Jigéen ñi léeg-léeg nga dikk ci kër la ci am ñu koy def ndax seen jëkkër ba mu ca tolloo dem na ba retraité
Am na. Waaw. Waaw, mais gis
Mais père li mu wax tamit
matul dara. Mu nangoo liggéey.
ba léegi dama ne kenn mënu koo dindi ci àdduna.
Am na ñu ko ci nangul ndax kooku baaxut.
Waaw.
Di kër ñaara ko yor, ma wax la ko tey.
Gis naa ko.
Kër ñaara ko yor. Ndax li manqué ki ci kër gi di sa nawle moo koy mottali.
Waaw, gis
Ndax doom joo leen am ëllëg lu mu am moom la moo lay miraas, moo lay doon.
waaw, gis naa ko dem yoonam ndax ki la ki am mënoon mënatu ko. Gis naa ko, mais gis naa ko, am na.
Kooku daa goree di.
am na moom.
Mën na dem nag ba am na jigéen ñoo xam si mënuñu liggéey, tàmmuñu liggéey, seen jëkkër moo leen yaroon ci dem na ma mënatul, seen càmmañ leen jàppale, bu yàggee dañu am gàcce ndax mënuñoo laaj.
Dëgg la de.
Waaye boobu la Yàlla yi wër de. Ndax nag am na ñoo xam ci dugguñ ci buntu kër, waaye lu ca xew ci buntu kër ngay dugg yéen doo xam nañ moom. Booy dimbali dimbali gor si mënta génnee laaj te rus na ko te jekkatul.
Am na ñoo xam ne doo ko fa xaar de.
Xam nga góor ga lu ko daan dal at mu ne mu jënd xarum 500 000, 700 000, mu dem ba Yàlla natt ko mu daanu ndax taxawaay ko jël la ànd.
Am na.
Mu dem ba xar ya mu doon am mënatu koo am ci kër gi. Dem ba mujj gi doom yi dañuy génn rus nañoo ñaan ndax la seen bàyyi daan def fàtte ku loolu waa koñ ba mu amee. Xam nga fu ñu mujjee di génn di jéem liggéey bu ñu mënul, yàquñ seen bopp de, mais la ñu bëgg a jàng la ñu xamul, mënuñu ko ndax fooguñu woon loolu. Ñu dem ba Tabaski jot, góor gi dem daral ca xar ba manqué bay at ma xar manqué bay des fa, mu ñëw fekk ñaari bay taxaw bi mu dikk naan jàpp naa ci biir ay rabo jëm ngi tuur te la mu yor sax matul njëgu bay woon. Kon lii neex tey mooy naqar suba, waaye boo ko lépp la waxtu wa jotee nga mën koo téye.
Man bañu ma yar, bañu ma nooblee sa njaboot, bañu ma ànd ak ñoom, waaye na nga leen di yar ci am tey ñàkk ëllëg.
Ah, mooy bunt bi de.
Ndax gone boo ko tàmmee muñal lii tey mu ne nga xam ne mën nga ko. Ngeen ko muñ ko ëllëg a tax.
Danga naan doom yaral, jabar yàqal.
Waaw, ba fu mu dem du fa ne.
Waaw.
Nangu naa li ngeen wax.
Fu mu dem day dellu si.
Muy neex. Nangu naa kër gi nekk famille à quatre, ngeen taal oto dem génn.
Waaw.
Wéet ak seen yaay fee, léeg-léeg nga woo benn xale ca la mu def ci kër gaa yooyu. Dama ne sama góor ga daana ko def. Mbaaw la daan dem, mbaa géeju caaro buñ daan ñëw wala yaraax buñ dee ñëw pepa su bi lépp di ànd. Tey boo dee nit pepa su ma mun na da ngaa soof foo jëlee jën bu sew.
Waaye nee nga léegi doo ma cat, lu tax?
Dañ ma koo tere bi may gone.
Maanaam?
Ndax bu añ daan jot dañu doon tere digg ndab. Tey kontaan naa ci ba fi mu toll nii. Sama loxo sori ci digg ndab. Dañ lay defal jën, ñaam bi, carotte ak li nga bëgg. Ngay cof di cees bu paree nga téye ndab li. Te nii ngay téye ndab li.
Ñii nee nañu loolu ak siis la.
Déedéet, yar la.
Nee nañu borom kër.
Ndax ndab dañ ciy jàngee digg kër.
Nee nañu borom kër yi warunoo def loolu.
Ndab dañ ciy jàngale kër. Ku ne da ngaa am sa kanam fa nga war a yem. La nga soxla mën nga koo fekk. Su fekkee sa bàjjan day bañ nga sori ci digg ndab la, la xale bëgg ba lu ma ko jël jox ko ko. Ndax léeg-léeg nga toog ci kër boo moytu xale yee dagg sax di leen tegal ngeen ba pare seet da ci jël tegal ko seen bopp.
Xale dafa war a am alimentation bu variée, riche.
Waxuma li ngay wax ci conjonction de coordination yi, respect yi ci bool bi, ndax bool bu tegee rek war ngaa xam kilifa ga.
Waaw, mais ñii nee nañu xale, un enfant ne doit pas être sous-alimenté. War nay lekk légume. War nay lekk
Dañ ko koy tegal.
Dañ leen di fàtte de ci bool yi.
Waaye Yenn saa am na ñu fàtte leen.
Non, dañ leen koy tegal. Man bañ man dañ ma yaree.
Yenn saa ñu fàtte leen. Suñuy yaay ñoo daan def loolu. Ràccal la sa kanam ak su demee ba des tuuti nu baal la.
Baal la, waaw.
Waaw, waaye léegi.
Waaye léegi dafa am baay mbay.
Jamono ji amul.
Baay mbay.
Jamono ji.
Gis nga yooyu ngay wax nii. Nangu nañ ko. Man mii wax ak yow.
Suki, doo ma jàppale ci serveur bi.
Buñ ma joxee boolu añ man dong ma moom ko.
Waaw.
Rus naa cee lekke nu ma neexee ma.
Waaw, du noonu ndax da ngay sóor gan wala.
Gan mbaa keneen ku ci yem.
Waaw, wala ku la wutu.
Waaye maa ko moom jaxase ko ba mel noonu. Boo duggee sa nekk sax buñ la seeti nekk boobu yàq doo ko dee.
Ak lekk jën ëlbati ko wala lekk ginaar ba ëlbati ko.
Ak di jël yàq weccax ko ci non non non.
Aïcha.
Loo bëgg def ko ci suuf.
Aïcha, on est en train de parler d'un
Kon éducation daana am sax ci façon ba ñu lekkee.
important, routine ci biir couple. On va y aller encore pour peut-être 15 à 20 minutes. Parce que papa tey moom dafa sonn, dafa yendu si bëri bi. Suñu defaatee 15 20 minutes rek comme ça ñu kii ñu bàyyi la nga dem kii. Man xam naa ne sax da ngay tenir, mais bon.
Ah waaw, damay tenir moom. Damay tenir moom.
Il est endurant, sportif.
Damay tenir.
Ouais, il est très endurant.
Non, je suis sportif. Ñi ma gis fi duñu entraîné.
Ba pare mareyeur nga yow, da nga mën géej.
Ah, géej moom kooku li ma ci mën.
Serveur.
Waaw. Allo.
Dimbali ma ci ndax ñi ñoo nga mën ci dara.
Sukki. Sukki. Dimbale ma nga ubbi ligne bi nit ñi dugg. Am na ku dugg keroog. Bien que téléspectateur, waaye li mu njëkk a wax. Yàgg naa lool ci serveur bi muy lekk sama xaalis. Jëloonu. Ba plus de 10 minutes, 15 minutes ñu nekk serveur bi. Dee leen sóor ñi ngi fi de.
88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. En attendant ñuy agsi papa. Ma dellu si Prosper tuuti.
Waaw, demal waaw.
Parce que ñii woon sànq ci xale yu góor yi nga xam ne war nañu bokk ci ñi nga xam ne dañuy rompre routine bi nga xam ne day am ci couple. Ñu dellu si nga xam ne mooy yaay, mooy jigéen ñi ci biir kër yi. Parce qu'à chaque fois, comme on le dit, ñi ngi def ay efforts. Quand les moyens sont là, on voit ci ñi ko bëgg bokk que ñi ngi jéem a def effort yu bari pour innover seen biir couple. Qu'est-ce qui ne va pas réellement?
Bon, qu'est-ce qui ne va pas réellement? Man damay wax ne mën na nekk un déficit d'engagement souvent, parce que comme li ma wax rek, gis nga Safia, madame Diallo, gis nga jamono bi ñu dund nii, il faut que ñu def un changement de mentalité pour mën ci génn. C'est extrêmement important. Mais changement de mentalité ne veut pas dire tout simplement tubaabe. Non, du tout. Changement de mentalité nekkul forcément xeeb sa bopp. Parce que dama wax ne encore une fois, xam nga loolu laa introduire, dañuy waxtaanee loo xam ne heure bu jibee ci couple rek dañuy jàpp ne ku jigéen ka la war, alors que loolu erreur la. Parce que dama wax ne pour suuxat, pour arroser une fleur wala comment dirais-je, un arbre, mais ku góor mën na ko, ku jigéen mën na ko. Comprendre nga fu may waxee? Donc tant que yaa ngi jàpp ne lii kat diw la war, parce.
Parce que souvent même on le dit, ah, benn lam du yëngu. Parce que bu ngeen di bëggante yéen ñaar, ku nekk day fexe jommal moroomam ci biir labatante bi.
Waaw, maa la ko wax. Très créatif.
Si si, loolu ma jaaxal man.
Góor ñi bu ñuy doxaan ni ñuy créer. Wala i tamit ci restaurant yoo xam ne mosoo ko gis.
Phrase d'amour yu neex.
Mosoo koo dégg.
Déggoo ma de. Dama ne ci labat bi ci labat bi ku nekk, parce que li nga doon laaj sànq, question bi daanaka réponse bi mën naa koo tënk foofu, mooy li ma la doon wax, le déficit d'engagement.
Di la andil ay affaires yoo xam ne du
C'est-à-dire
Ndoxaan bokkut ak sëy de.
Oui, ça c'est évident ça.
Nee na bi lay doxaan doon na daan yóbbu ci restaurant yi.
Dañuy créatif laa wax, papa.
Non, dama ne Dama ne
Waaw, loolu nga wax léegi ñu dégg.
Façon fu ne lañ lay yóbbu.
Yow sànq dafa la laaj ne joxal Prospère, kon kay bàyyi bi jox na ma.
Lu ne lañ lay def.
Waaw, dama laa war ne ndoxaan bokkut ak sëy.
Non, moom su ci déggee dara rek.
Non, loolu man loolu gënu ma ko xam yow.
Waaw, ak ndoxaan day ruus.
Man mi sax gënuma ko.
Loolu gënu ma ko xam de.
Ndoxaan day ruus.
Mais ndoxaan gi moo warul arrêté, warul arrêté.
Voilà.
Ndoxaan day ruus.
Warul arrêté.
Doxaan boo ko ruusalee.
Waaye mbëggeel du ruus de.
Am.
Waaw, fa laa jëm si woon.
Boo ko rusalee ba mbëggeel gën a.
Mbaxa doxaan boo ko ruusalee.
Ndoxaan day ruus.
Ruusal sëy bi.
Waaw, ndoxaan day ruus.
Exactement, loolu mooy li ñuy wax nii, lan moo koy ruusal?
La nga mën ca ndoxaan.
C'est le déficit d'engagement.
Loolu kenn mënu ko dëkkee.
Manque d'investissement.
Jigéen da ngay gis ñu naan fii rek Sénégal jigéen
Dama ne
Am na ñoo xam ne dañoo doxaanul sax, dañoo labat rek takk.
Da nga war a sañsee, da nga war a
Doxaan mooy lu yàgg, labat c'est temporaire, temps la bu gàtt. nga xool ko jikkoom ne la Waaye ki doxaan di dem bëgg def 2 at.
Yéen nañ leen jox parole nga inspiré wu leen. Bàyyi leen di inspiré wu sama inspiration.
C'est ça.
Labat.
Non, kenn waxul ne bokk na.
Waaw, walaay ngoro mënta bokk kum sëy.
Loolu ñëpp xam nañ ko.
Mënta bokk de.
Waaw, d'accord nañ. Loolu c'est loolu dafa mel ne rek nga ne géej gi am na ndox, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais dama wax ne encore une fois, ñaari way dencante yi bu ñuy labatante, ku nekk day jommal moroomam ci ay feem. Yow miy wut si ngay fexe toujours effectivement nu mu la gën a bëggee. Yow mi nga xam ne nii yow la ko séqal, mu toujours muy fexe yow noo ko gën a bëggee.
Ak xam nga lan?
Oui.
Dooma gën a baax.
Exactement.
Ku ne di jaay baax.
Parce que tout simplement amul kenn kenn kenn, pour donner un exemple, koy ñëw di labat fekk ko toujours ak même ndoket bi te doo ko def remarque bi. Amul kenn ku ñuy ñëw di labat labat.
Def remarque bi, suñu ñëw dañuy àndaale ay yére yu bëri.
Waaw, doo gis kenn kuy labat si.
Doy waar yéen.
Def ko benn jiiñ ba ne la waaye su yow sa jiiñ bi xanaa amul beneen. Toujours yaa ngi fexe innover. Exactement.
Maa nga jënd yi.
Waaw, exactement.
Loolu la ñuy def.
Continuité boobu nag moo war a am même dans le couple, parce que ni ko papa di waxee, loolu foofu la danger bi nekk. Ndoxaan bokkul ak sëy.
Déedéet.
Ba yaakaar ne, parce que xam nga, moi j'ai toujours été contre.
Ndoxaan kenn mënu caa dëkk.
Waaw, non, loolu xam nañ ko encore une fois.
Daa neex.
Saa yoo ñëw mbuus ñëw. Soo joxee doo laaj weccit.
Ci mais ci.
Soo lekkee tey yàpp, suba nga lekk fiiriir.
Waaw, loolu xam lu koy indi. Loolu xam lu koy indi. Loolu li koy indi mooy di def lu dul dëgg ci yow.
Waaw.
Di def loo xam ne du dëgg ci yow.
Gëmoo ko.
Gëmuloo ko.
Moo tax muy arrêté.
Man su ma leeree ne su ma la takkee laaj la weccit, su ma lay doxaan laaj la weccit, pourquoi pas?
Allo Suki.
Xam nga Xam nga benn affaire.
Quelle honte il y a dans ça? Mais
Sukki nee na nukki. Allo. Sukki.
Dem na.
Allo.
Téléspectateur bi lañ doon jox. Ayca, nañu dégluwaat.